Alquran nag kon danoo digal nu joxe asaka, wax nu itam ñi nga xam ne nii ñoom la leen koy jox. Loolu bokk na ci aada yi lislaam. Lislaam lépp lu jëm ci alal, lépp lu jëm ci alal, Yàlla bàyyiwu ko ci loxol yonant, bàyyiwu ko ci loxol kenn, moo ko waxal boppam. Ba miiras dikkee, alquran moo miiras, moo wax kenn ku ne cër ba nga war a am. Ba asaka dikkee, alquran moo dikk joxe cër yi, wax li nga xam ne ni moom la war a am. Boo ko asakaalee nag, di nga ci am ñaari yëf ba ñetti yëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: hassinu amwalakum bi sadaqa, na ngeen sange seen alal, mooy ñag leen ko ak sarax. Dellu waxaat ni na ngeen di préparer seen alal ji ci sarax. Wax ni itam na ngeen di préparer wu ci ay ñaan. Loolu yëpp da nga koy am ci biir asaka ji. Asaka ji kon boo ko joxee, sange na sa alal, am nga ñaan. Dina daawoo mardaakum bi sadaqa. Nee na boo bëggee say feebar di wérit, seeni malaat na ngeen leen di saraxeel, di joxe asaka yi, bu boobaa Yàlla wéral leen. Kon lii bokk na ci njariñ yi asaka. Doomu aadama ju nekk di jullit bu am lu mat asaka, war na koo fëkk joxe ko. Kon lislaam noonu la takkaayoo. Mbooleem li nga xam ne mooy lislaam, dafa jël buumu lislaam, dafa jël takkaayu benn ma ni nga xam ne noonu la julli gi baaxee. Bu baaxee asaka mën a baax, bu baaxee aj baax, bu baaxee koor baax, bu baaxee saharatu an la ilaha illa, léppi diine mi ngi takkaayu ci kaw julli. Kon nañuy rafetal julli. Bu nu rafetalee julli, lépp day de baax. Wax naa jikko yu bon yi nu wax yépp. Waxoon naa la ni la julli képp moo ci mën a dox diggante doomu aadama ak morom ma, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kenn ku ci nekk war ngaa aar sa bopp ci kaw def sa julli. Bu dee ci nun nag, sunu aada yi réew, dañuy defee ni julli moom góor rek moo ko war a def, ba jigéen ñu baree bari dañuy sàggan ci julli, mbaa préparation julli ga duñ ca jéem lu bari. Ndaxte ni nga préparé woo yow góor gi ba dem jàppi ba set ñëw taxaw julli, jigéen ji noonu la war a préparé woo. Jigéen ji sax da cee dolli nag moom na muur aw yaramam. Jigéen léppam da di awra, dara wërta feeñ bi muy julli lu dul kanam gi ak téng yi. Moom itam loolu moo koy sange. Gi nga lu ko lislaam digal rek sange la. Lislaam bi mu digalee jigéen ni ko na muuru, muuru gi daf ko war a na def même bu dul julli, waaye nag julli moom da ci di farata, ba bu ko deful moom julli gi day yàqu. Kon sange julli gi ba julli gi baax, te moo koy dimbali ba leneen la ca des di baax. Loolu moo taxoon ñu ni ko na nga fexe ba julli gi baax, na nga muuru jamono bi ngay julli. Bu ko nit ki tàmmee, dana mujj di muuru ci waxtu yépp, di muur yaramam ba dara du ci feeñ. Gis nga lislaam ni mu baaxee, mësta digal nit lu ko amalul njariñ ci àddina bala muy dem àllaaxira. Yi nga jigéen bi ko Yàlla nee na nga muuru, ñaata njariñ la ci jéggi? Jamono bi mu futti koo def yaramu neen, ñaata lor la ci amee? Am na ci lori góor dootu ko xemam benn xemam tee bi, dootul seer itam ci kanamu góor. Jigéen jooju dootul seer ci kanamu góor. Waaye jigéen ju muuru, ju suturluwu, def yaramam, moo am respect ci kanamu góor, moo am ak seeraange itam ci kanamu góor. Boo demee ci yenn pays yi nga xam ni Yàlla daa dogal dañuy muuru, kenn dafa seer seeraay boo xam ne ni ëpp na ba ñu gën a bari duñu mën a am soxna ngir seeraayu jabar. Am na benn pays, naa ko tudd, bu mel ni ci Arabie Saoudite, dañoo dem a dem ba ni can yi ëpp na. 1983 dem naa fa gis lii benn journal, gouverneur Madinatu Munawwara wane ni can yi war nañ leen a wàññi, ëpp na, war nañ leen a wàññi ba toll ci lim sàngam. Lim boobee ba mu ko waxee ci sunu Sénégal gee, lim ba dafaa tolloo 50 million. Te loola moom wàññi na ba pare, defee na ne wàññi na, te fekk loola bu doon ci Sénégal la kenn du am jabar. Kon lu waral nag seeraay boobu, muuru ga moo ko waral. Waaye bu fekkoon ni dañoo summeeku mel ni bàyyi ma yi, seer dootul am. Ñi yëpp yi nga xam ne nii jigéen dafee summeeku, jigéen seeratu fa. Jigéen dina jekk ba mu yàgg sax mu gàddu yi bagaasam dem sëyi ci góor goo xam ne nii yoonam néewu ci. Loolu ak yomb mënu ko weesu. Yomb mënta weesu jekki-jekki rek toxu ci kër góor, joxu la can te du la dundal, du la defal lenn. Kooka ak yombaay mënta weesu loolu ci lu war a na jar ay millions. Loola nag dara yóbbiwu ko lu ñàkk suturlu. Jigéen ji suturlu du ko def mukk ci àddina. Jigéen ji suturlu, ku ko jëlee kër baayam, faaw nga def ca alal, te boo ca defee alal ja, saa boo xëyee muy gën di yokku. Waaye jamono bu suturluwul nag, saa boo xëyee muy gën di wàññeeku, ba xëy fose sax di am, te fekk dara waralu ko lu dul mooy la nga xemamoon amatul, ndaxte amul loo xemam ci moom, ndax yaa ngi gis léppam. Loolu moo tax lislaam ni na jigéen muur aw yaramam, na jigéen làqutu, ndax marchandise mu seer la.
Marchandise mu seer kenn du ko ne bang ci mbedd mi. Yaa ngi ci joxe misaal, boo deman ci kër yi wala nga dem fu nekk, piis bu nekk mën nga koo gis, lu ne mën nga koo gis ci mbedd mi, ba mu des or bi. Or ba nga xam ne ni moom daa seer, doo dem ci kër mukk fekk ko ci kaw taabal yi muy taxawal, doo ko fekk mukk ci suuf si, doo ko fekk fenn lu dul borom dana ko dugal foo xam ni ci boyet la koy dugal, tëj boyet ba, ubbib armuwaal, tëj ko, dugal ci néeg, tëj néeg ba. Bu fàttee tëj néeg ba, addinaam tukki. Dara waral ko dul daf caa denc lu seer. Jigéen nag noonu la lislaam bëggoon mu mel ni. Bu ko defee kenn ku ko bëgg, jigéen góor ku ko bëgg, da nga ca def lu seer, te it da nga ko fonk ba dootoo ko nangoo jël. Bu ko defee nag, bi mu demee ba nga xam ne àddina bi mel na noonu, àddina yàqu na, bàyyi nañu ni lislaam digal, dem nañu ba xam ni dañoo war a na ormal jigéen, dem nañu ba war a xam ni dañoo war a teg jigéen place am, ñu bëgg koo def nag léegi ci kaw doole. Demal ci pays yi nga xam ne ñoo nekk pays yu mel ni yii, ñoom dañoo jël yëf ya, respect ba ñu war a na respect jigéen, dañu koo jël far tuddee ko doole. Ba jigéen ji am na sañ-sañu yóbbu jëkkëram kaso, mën na ko yóbbu fu nekk ci ñàkk solo yoo xam ne nii moo koy def. Bu boobaa lorati na jigéen, booba loi ba lorati na jigéen, ndaxte loola mën naa yóbbu jigéen benn kaso moom itam. Dugal na ko kaso àddina, mais moom it dana ko dugal kaso bu laaxira boo léegee, ndaxte koo xam ne ni Yàlla daf laa digaloon ni na nga topp ay ndigalam, bu la wooyee nga bañ sax ëllëg danaa la duma, bu la wooyee, bu la santee nga bañ danaa la duma, nga dem ba far weesu nga foofu nga tëj ko cib kaso, weesu nga foofu nga nangulu alalam. Kon kay Yàlla nee na maa ngi lay xaar ak kaso bu metti boo xam ne nii mooy gën a metti bi nga yóbbu ndaw jëkkër jooju la. Kon loola la ko yóbbee mooy ñàkkoon a topp ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Kon lislaam li mu digal jigéen, digal ko góor ñoo yem, lu ci nekk njariñul doomu aadama ji la. Bu ko jariñoo, bu ko defee dana ko jariñ tey, te bu ëllëgee dana ko jariñ njariñ loo xam ne ni moo gën a rëy la mu doon yaakaar ak la mu doon séentu. Kon topp ndigalul lislaam mooy xettali doomu aadama tey, moo koy xettali bu ëllëgee. Kon li nga xam ne mooy xew ci jamono, dara yóbbewuñu ko lu dul mooy ndigalul lislaam. Nu itam lu nu ko yóbbee nag ñun ñi nga xam ne du woon sunu aada, du dara lu li ma waxoon ci njëlbéen gi ni ab sénégalais moom bokk na ci ak nëbaxam ak ndofeem mooy gaaw a roy. Dafa nangoo roy, dafa gaaw a adapté wu, dafa gaaw a jël jikkoy jàmbur. Ni muy gaaw a jële colog jàmbur gi, jël waxinu jàmbur, noonu lay jële jikko jooju rek, ba nga xam ne jigéen ñi bu ne cëpp Amérique, moom la muy jëkk a def rek mooy loi yi nga xam ne ni américains yi ñu ngi koy appliqué, di ko maye, di ko joxe ci seeni loi. Même ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk d'origine américain duñ ko appliqué mukk seen jëkkër, duñ ko appliqué mukk seen njaboot. Waaye roy dàq gi moom bu dikkee, dégg na ni rek boo defee nangam, bu jëkkër defee nangam, kóolal sa police bi mu daa tàmbali. Loola mooy liggéeyam. Loolu la ko waral mooy du dara lu ak roy dàq ak gaaw a roy li nga xam ne nii du baaxul la. Loolu nag dafa nangu woon ci aaday sénégalais. Kon sénégalais bu nekk war naa faj boppam ci loolu, faj boppam ci loolu, delloo ko ca kanam, delloo cosaanam. Ñu indiwaat ni ñu indi suñu jëmm yi ci Amérique, ñu indi fi suñuy cosaan ba ñoom ci seen bopp ñu xemmam loolu, xemmam ni ak a neexoon dama leen a ñee ci ni ñuy jikkowoo, ni ñuy dunde ci seen biir kër yi. Jëkkër jabar dina xuloog moom, dana am lu ko naqari, dana jël alalam te fekk du ca wax dara. Jabar itam noonu, nga xam dañuy doon société boo xam ne dañoo bennoo, société boo xam ne ñooy bokk lépp, société boo xam ne respect dafa jaar seen diggante, orma dafa jaar seen diggante. Orma bu gën a rëy bi lislaam jox jigéen nga xam ne mooy nee na jëkkër ji yaa war a xëy, yaa war a wàcc, yaa war a dundal, yaa war a waddu, yaa war a sàng, yaa war a def lépp, moom nga war a def. Yow nag jabar lan nga war a def? Yaa war a respecté, yaa war a gàttu làmmañ, yaa war a tuub bu tooñ amee ak bu tooñ amul, yaa war a wax. Ku ci nekk sa war-war dafa am. Kon nag nit ki bu bàyyee war-waram war naa xam ne wërta am la ca def. Kon doomu aadama ju nekk du caagi nag góor dañ ko ne nekkal sangub jigéen ji ba faw, waaye jigéen itam néewuñu ko mu nekk nag moom itam sangub góor gi. Dañoo war a ànd kenn ku nekk xool li la Yàlla digal. Kii digal na ko na nga liggéeyi te dundal ndaw si, na nga liggéeyi te yor ndaw si. Ndaw si bu yoroon alal ju ne gàññit, bu ko neexee kob jaana ci alalam, jëkkëram di ko dundal bu ko neexee. Waaye jëkkër ji itam lu mu néew néew doole ak lu mu néew néew doole, bu yeboo jabar di ko dundal, bu yeboo mu di ko sarax, waaye moom la Yàlla ni deel digal, deel tere, deel jubbanti. Kon mooy doon patron ci wax, mooy doon patron ci dundal, mooy doon patron bi itam ci lépp. Jigéen nag moom itam nag mooy ki nga xam ne moo war a respecté, moo war a joxe respect bi, moo war a tuub, moo war a yaru, moo war a def lépp ci kanamu ki nga xam ne nii moom lañ ko bindal, mu nekk ab surgaam bu koy doxal ci naaj wi, di ko doxal ci ker gi, di ko doxal ci taw bi, di ko doxal fépp. Te loola muy warugar woo xam ni bu ko waaj a lànkee, Yàlla dina ko dugalu kaso bu ëllëgee moom itam.
Kaso boobu nag moo gën a metti bi nga ko doon bëgg a dugal. Kon boobu nañ koy moytu bu baax a baax, ndax kaso bu mu mën a doon amul solo, yàggul te it méttiwul. Kaso bee nag daa yàgg te metti, ndax koo xam ne milliards yi at lu tuuti ci la ci moom, kooku bokkut ak koo xam ne 100 at ku ko def ñu yéem ko. Ku ñu ne woon tëj nañ ko 100 at, addina bépp dañuy taal, dañuy daal di teg seen loxo seen gémmañ ñaa kooku di xaw ma kañ lay dundati. Yàlla miy tëj nag ay milliards yi at, loola moo gën a kawe. Kon nag nit ki nga xam ne moo muus mooy kii moytu tëjug Yàlla te bana moytu tëj gi nga xam ne nit ki nga xam ne moo muus mooy kiy fexe ba Yàlla du ko tëj, waaye bu mu daw geneen tëj bi. Kon tëj googu nga xam ne nii nit ki mën nañ ñaari way dencante yi léeg-léeg ñu defan ko seen biir, loolu du sunuy aada, du sunuy jikko, jikkoy jàmbur la joo xam dañ ko fee àbb bi nu ñëwee. Kooku nag war na ñuy dajewaat di xam ni du jikko joo xam ne ni taamu nañ ko, lislaam taamuwu ko, sunum réew taamuwu ko, sunu diine taamuwu ko. Kon nag li nga xam ne yooyu yaar am na te benn ci nekkul lu dëppook nun, lor képp la ñuy jural tey ak ëllëg, tas gu bari la ñuy jural bu ëllëgee. Ndaxte lislaam bi muy wax jigéen ni ko na nga topp sa jëkkër, na nga topp sa diine, li mu bëggoon mooy jigéen di dund fàww ci sangewu, jigéen di dund fàww ci nguuram googule. Waaye jamono bu lii dañee, jigéen tas mooy gën a yomb ci moom. Boo demoon ci pays yi nga xam ne nii jëfandikoo wuñu ate lislaam, ca la tas gën a gaawee. 80% yi ca sëy dañuy tas. Lu ko waral? Liberté. Liberté booba nag bu tas amee nag coono day am. Jigéen mënul dund mukk ci bànneex ak ci cofeel lu dul dafa nekk ci wetu jëkkër yoo xam ne ni yërëm na ko, sopp na ko, di ko defal la nga xam ne moom la Yàlla wax ni na koy def, te mooy kem kàttanam. Néewuñu ko nga sàcc nag dundule, néewu ko nga def itam loo mënul, waaye na ngay def sa kem sa laayu kàttan. Ndaxte li jagar jabar di jige jige jëkkër nag, jëkkër a gën a jige jëkkër jëkkër. Maanaam kenn ku ne sa bopp la gën a jige, te sa bopp sa jëmm ji mënoo cee def lu dul li nga man.